Ñu fas yéene ka door ak nag ñaxtuk ña nga xam ne ni te ñu fare ci kuréelug syndicat bu cadre unitaire des syndicats de la santé te ñu yëngu ci wàllum justice sociale. Nee nañu nag dafa war a mën a dakk nag jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dund, dàq ñu benn yoon soobu ci li nga xam ne mooy seen plan d'action bu nga xam ne dañu ko teg ngir bu ñu yëgloo ñu daal di leen ay dégg. Dakkalum liggéey dañu sa bokk, rawatina prélèvement yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci fii mbas mi toll ci gox yeex gox goxaan yi. Leeral yi ak Cheikh Seck ci ay kàddu yu mu dénk Ajaratu ay Ñing.
Tey jii xam nga ñi nekk labo yi nekk ci àll bi yëpp, pratiquement 80% amuñu contrat Cobra, amuñu contrat nu mu teeti JICA, dugguñ ci fonction publique. Ñun ñëpp di sacrifié wu, ñu ci bëri àll ba leen njëkkee. Sunu camarade biologiste yooyu ñu leen doon wax ñu doon def prélèvement yi, ñun demandé nañ leen à partir de demain ñu arrêté prélèvement yëpp. Xeexu mbas mi ñu waxee ni mooy jeex na, mais ku nekk na delloowaat ci la mu nekkoon. Moo tax ñu delluwaat ñun ci lu nekkoon. Ñaareel bi mooy dinañ organiser benn marche nationale le 4. Ñetteel bi moo dinañ am grève générale le 4 et le 5 août. Marche bi le 4 août la. Beneen bi mooy rétention d'information bi ñuy def à partir du 31 août 2020.
Mu ngoog, tey ji lañ doon amal ak jàkkaarloo taskatu xibaar si makkaanuk CNTS FC. Waaye tey jii it def nañu ak taxaw seetlu ci woppi Covid 19 gi. 69 si ñu yees am nañu mbas mi si test yi nga xam ne jot nañu ko def. 34 ñoo lot ba nekk Sowétas, waaye 23 ci ay cas yu nga xam ne ni transmission communautaire la, ñett yu nga xam ne ni ay cas importé la, jaarale ko ci aéroport international bu Blaise Diagne. 114 ci ay waay tawa jot nañu leen fecc ba nu wér. Ñu ànd seex El Hadji Mamadou Ndiaye, moom mooy directeur bu prévention ce ministère bi ñu dénk wàllu wér gu yaram ak action sociale.
Ci 693 test yi ñu def, 69 ñoo ci positif, 43 ñoo ci cas contact. Am nañ ci ñett cas importé, ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne de Dakar. 23 ñoo ci cas communautaire. Touba am na ci ñett, HLM 5 am na ci ñaar, Pikine am na ñaar, Bignona am na ci benn, Cité Gàddaay am na ci benn, Cité Kër Damel am na ci benn, Dalifort am na ci benn, Diourbel am na ci benn, Fass Delorme am na ci benn, Grand Yoff am na ci benn, Kaolack am na ci benn, Xombol am na ci benn, Liberté 6 am na benn, Ouakam am na ci benn, Parcelles Assainies am na ci benn, Patte d'Oie am na ci benn, Plateau am na ci benn, Sangalkam am na ci benn, Thiès am na ci benn. Benn malade moo ci génn àdduna. Dalee ko ci kaa bu njëkk, 137 ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Mu des 2386.
Mbas mi bi mu duggee Sénégal ak léegi ëpp na 4 weer. Ñi mu laal mi ngi toll si 7,546, waaye it 5023 fecc nañu leen ba nu wér. 137 ñoo si ñàkk seen ak bakken. Jamono ji ñu ñuy fecc te wéragunu ñu ngi toll si 2386. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di Moustapha Cissé Lo ma ñu dàq ci parti bi di APR. Ñu gis ne kon ay kàddu yu desee teggi ne la ñu njort ni moom la yëkkati te ñu bëri dégg ko sax mu di ay saaga. Loolee nag tax nañu def ak taxaw seetlu ci sunu waay politique yi, moo xam sa pencum ndawi réew mu ñu sa bëri xeex la ñu fa nekk defante. Bu dee nag ci yeneen bërëb yi nga xam ne moo xam te ëttum tasum xibaar yi fu ñu féetee, kàddu yu ñagas la ñuy rek wecconte si ñu nga xam ne nii neexul ba neex askan wi ñoo leen yëkkati teg leen fi ñu leen teg, ñu war leen représenté, waaye terew la ñu sa am dafa mel ni ak mbégteel la si sunu waay politique yi. Mu di taxaw seetlu bu Léopold Tamba.
APR tàbbi na ci géej gu sàmbarax ay weer a ngi nii, muy ay xeetu yëngu-yëngu yu toftalu ci seeni biir. Ci mujj gi ball na ba ñëpp jot ci saaga yi, xaxarante gi mujj naa ni fàng ba askan wi jot ca ñaawlu ko lool. Suñu yëree démb ca jamonoy Senghor, Abdou Diouf, naam nemmeeku woon nañu ay xeex yu tar ci renouvellement yi, waaye yooyu njiit poste de responsabilité yi ñu leen dénkoon dañ cee feesoon del ci seeni place, ndax xam-xam gi, yar gi ak it xool bu baax fu ñuy teg seeni tànk. Ndombol tànk yu ñu leen dénk, seeni xel musut na.
Table ni alalu askan wi lañ leen dénk, faw ñu am ci yorin wu sell. Daanaka tey ji lu ñu nemmeeku ci langue politique bi wute na lool ak jamono jooju. Léegi ay poste yoo xam ne lañ cee njëkk a yër mooy ñi nga xam ne ni ñoo leen xeexal ba ñu yegsi fii, samay xarit, samay mbokk, ndax xam-xam gi ci war loolu yëpp farluwuñu ko. Tey ji saaga yi rott ci gémmeñu yenn kilifa yi mënut bett kenn, ndax ku ni ak sa tolluwaay, sa jaar-jaar ngay wone.
Kuréelug syndicat bi ëmb tasum xibaar yi di SYNPICS, ñoom rafetlu ñu yenn ci ay këru taskatu xibaar nu ñu rek traité information bi jëm ci saaga yi nga xam ne Moustapha Cissé Lo jot na ko yëkkati, waaye it nanu ko dàqee ni ki démb ba yenn ci presse daal di koy waxtaane. Ñoom dañoo gis ne mënoon nañu fënatal daal di jàll ci leneen. Loolee nag jàppale ne neexul benn yoon ñi ki nga xam ne rek moom dafa jàpp ni Moustapha dafa jàpp ne kon loolee dañu ko waroon mën a waxtaanee ni nu ko rek defee ci yenn bërëb yi. Paate Mbodj lay wuyoo, taskatu xibaar la. Dafa gis ne faw nag askan wi ñu jox leen xibaar yi dëggu, wér te wóor. Kon nag nanu ko waxtaanee ci métier tasum xibaar yi, rawatina ci kër taskatu xibaar yi. Waxtaan la bu mu sekk ak Ndeye Khady Diouf, Germaine Dior.
Am na sax ñuy wax kuréel yi nga xam ne ni ñooy kuréelu taskatu xibaar yi, ni ñoom tamit mer nañu ndax taskatu xibaar yi génn xibaar yi waruñu ko woon def. Scandale bi nekkul dans la presse. Scandale bi, presse bi sosu ko. Dafa am ñu ko sos, am ñu ko wax, am ñu ko dox, am ñu ko def. Ñooñu bu fekkee ne dañuy yàqal askan wi, ñun war nañu wax askan wi moytu leen lii ak lii ak lii, ndax lii raam si ñag bi la jëm loola.
Ak 80 milliards yi nga xam ne dañu ko jagleeloon wàllu mbay mi, waaye it 60 milliards yi nga xam ne ci at moomee jotoon nañu ko yëkkati te ba fii France daal di xëddeen la ñu doon laaj amul ak tontu. Birahim Seck na kon du lu yees, ñu teew lay kàddoom moom Birahim Seck.
Responsabilité ministère daf ci engagé wu, responsabilité également procureur dafa engagé wu, parce que tey jot na procureur autosaisir sur la question des semences pour lu gën a leeral askan wi. Te bay yem également ci semence, parce que monsieur Moustapha Cissé Lo wax na wàllu terre, wax na wàllu building administratif, wax na également wàllu suuf. Donc lii dafa jar tey jii nii ñu jël impunité teg ko fële, parlementaire seen bopp ubbi ci enquête, procureur également, wala procureur sax ci boppam ubbi ci enquête.
Birahim Seck la ñuy desandil, moom mi di laaj ani fu procureur ne dafa nekkul ci réew mi, am dafa déggul saaga yi nga xam ne mu ngay law ci biir askan wi, booy noppi askan wi it. Loolee dafa jàpp ne moom Birahim Seck, procureur ci boppam warul sax xaar ñu koy yónnee kayitu ko clamé, moom ci boppam moo sa war a mën a jóg dox si wax si. Ñu teew lay kàddoo moom Birahim Seck.
Li gën a am solo mooy ki wax waxul, ki jotalee wax. Donc ñi nga xam ne ñoom ñoo diffuser les audios, ñooñu impérativement procureur de la République war na leen a woolu. Te bu leen woolee également dafay war a sanctionner, parce que tout récemment également am na xale yoo xam ne dañoo def nag suñu noonu, ñu sanctionner leen. Ñi ko diffuser te nekk ci pouvoir bi wala ñu nekk également ci landerneau politique bi, procureur de la République ngir Yàlla daf ci war a taxaw pour sanctionner leen, parce que ñoom ñoo diffuser c'est li nga xam ne rafetul, neexul ci dégg-dégg, rafetul également ci deru Sénégal.
Waxtaanu biir ne ku ko génne tef ko ci mbedd mi, jàppal ne yaa ngay tooñ ka moomoon wax wa. Waaye it ku génne ay image yu jàmbur, moo xam fu ñu ko defee ci biir néeg la, nga siwal ko ci penc mi, jàppal ne it yaa ngi tooñ, te kookee bu la clamé warees ñu laa teg ay daan. Du samay kàddu, ka yor wàllum yoon bi ci commission bu protection des données personnelles mooy ni xamle moom ci boppam Mamadou Niane sekk na waxtaan ak Safietou Bandiaye.
Collecté, enregistré wala sax siiwal baat wala image nit ci li mu yëgul, infraction la suñu sukkandikoo ci commission bi yore protection données personnelles.
Moom mu wax la parce que daf la wóolu. Après nga effacé ko wala yow nga denc ko, du dem ci feneen. Yow sans nga wax ko ko nga dem jottali ko ñeneen, da nga ko tooñ. Moom nag mën na jàpp, mën na dem ci yoon pour setal deram wala pour ñu teg la daan yi nga xam ne yoon prévoir na ko.
Boobule commission di fësal ni am na cas yoo xamante ne procureur de la République sax mën na autosaisir ngir lijjanti mbir mi.
Lépp mi ngi tëdd ci lan nga wax, ñan nga waxal ak naka nga ko waxee. Ndax yow man nga waxal, man simple citoyen, ndax benn institution de la République nga waxal. Am na nooy waxe wala am na looy wax.
Procureur mën na def lu ñuy wax autosaisir.
Mamadou Niane di xamle ne ba tey su fekkee nag mbir mi dafa di affaire bu privé, faw ki ñu tooñ saisir yoon ngir rek ñu mën a amal ay poursuites.
Leneen lu soxal bi la jot ay xibaar moo di dawalkatu bus Tata yi jamono ji nag si ak ñaxtu la ñu ne la ko waral du lenn lu dañoo bëgg ñu autoriser leen ngir nag ñu mën a jël ay client ñu taxaw, ndax jamono ji dajale versement metti na lool sa ñoom, te nag place ñu am néew na lool. Kon nag dañuy def seen i pexe ngir ñu mën koo matale, te leen gënal moo di ñu autoriser leen ñuy bàyyi ay client ñu daal di taxaw. Ñu ànd Cheikh Tidiane Diallo.
Ci situation bu metti la ñu nekk, loolu moo tax ñu ngi woo jëwriñ bu yor wàllum transport mu bàyyi leen ñu occuper place debout yi ci tata yi, ndax fu ñu toll ni mënuñu sax fay seen employé.
Non, duñ ñu si charge, parce que boo nee si charge day mel ni ñun li ñu nekk yoon mayuñu ko. Mbas mi moo ñu ko xañ, ndax lan bëgg a aar réew mi. Waaye minibus dans le monde entier foo dem am na debout, am na assise. Donc nag suñu assise yooyu ak suñu debout yi forcé wuñu ngir jël ko, dañuy ñaan, parce que bu dul loolu ñun dinañ dem en faillite.
Nañu dañuy jël ay matukaay ngir clients yi solu seen masque laataa ñuy dugg ci bus yi.
Na lu mënta nekk amut, lu ñuy waxtaane rek a fi ne, parce que lu wétte woon mooy nit nu mu mel rek nit a tax mu mel ni. Man pour man bu ñu waxtaanee ba jubóo ci suñ ñu ko mayee ñu bàyyi ñoo clients yi, parce que waaw sàmmootuñu digle yi, mais sama oto boo ci yéegee man la boo takkul masque doo dem, doo ci yéeg.
Clients yi ñoo ko laaj, loolu moo tax ñu ngi interpellé ministre bi mu jàppale leen ci mbir mi.
Ñu wutali sa Linguère, foofee 25 ci ay ndaw la ñu tànn ci 19eelu commune ya nga 19 commune ya nga xam ne ñoo nekk foofee sa département bu Linguère, ngir nag tàggat leen si nees mën a def ba mën a mucc si yenn xeetu sinébar si, waaye it ndaw yeex yenn xeetu jàngoro yi lu si mel ni kon sida nu ñuy def ba daal di say mucc. Loolee jot nañu ko fa waxtaanee ci ak lël bu nga xam ne si diirub 2 fan la ñu dajale ndaw yooyee. Ñu ànd Seex Mass Ndiaye.
Ay ndaw ci limab 25 bàyyeekoo ci 19 commune yu nekk ci département bu Linguère la ñu tàggat ci diiram 2 fan sa CDEPS ci santé de reproduction ak yeleefu doomu aadama. Chef de service jeunesse bu Louga, Bokar Diako.
Suñu boolee ay ndaw formé leen, li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu wàcc ci dëkk yi nekk ci département bi yépp, fexe ba xale yi am taxawaay boo xam ne vraiment dinañ mën a gindi, jàppale, di xelal seen moroomu ndaw yi ci santé de reproduction ak maanaam ñu wañ bañ a jëfandikoo ay xeetu yu mel ni ay drogue.
Kenn ci ñoom ñu koy duppee Mariama Ba, élève seconde lycée Albouri Ndiaye, ma teewee woon ndaje mi.
Ah, man de liñ ma jot a jàngal moom, bien vrai que école ñu ngi ñuy jàngal, mais ba ma ñëwee fii laa jàpp laa doog a xam lu bëri ci feebar yi, surtout ci sida bi tamit.
Ka leen doon tàggat, Ngoone Jéy Jeen.
Li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu dem tasaare xibaar bi, li leen fi formé yëpp ñu tasaare ko ci seeni moroom yi, parce que xale yi ñooy avenir te dañu nekk benn cible bu am importance ci biir district bi, te ñun ñëpp jaar nañ ci xale. Xale il faut ñu comprendre ko, accompagner ko pour mu mën a màgg sans danger, parce que risques yi bari na te yëpp ci xale yi lañ jëm.
Lu ñu mel nguur gi war koo wëyal ngir gën a yiir ndaw ñi.
Ay ca pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yéen kay xëy da xëñ lay doon ndax El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, kuy door a mën kuy saaga dee, waaye kuy saaga di door moo mën ñëpp, waaye ñoom ñëpp corona gee leen mën. Termi yéene kaa ne lu tolloo 44 ci ay doomu aadama dee ca feebar bi, waaw, ña nga ca diggante dund ak dee. Allahu akbar, la ilaha illallah. Sowetaas dama ne la 136 ci ay doomu aadama dee ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Enquête yéene kaa ne dama ne la mbas mi dee, waaw, delluwul ginnaaw ci Sénégal mu ko ci këru àdduna laa la wax, ndaxte nag ñi nga xam ne dañuy dee dee saay bu ñu xëyee muy gën di yokk. Allahu akbar. Dama ne la léegi kay prix en gros la, ñetti jàpp ñeent kon ñooy dee par bis. La ilaha illallah. Maa la jo caam ci laa seeni kaay, waaw, nee na ñi nga xam ne maanaam dañoo feebar jàngoroy corona ji lé covid 19 jë ci Ziguinchor, waaw, jafe-jafe kon ci wàllum oxygène, kon ngelaw lu ñu nooy day problème boobee la ñu am. Vox populi ne waaw, ni si daal de ña ngay yëglu, nee na gis nga jàngoroy corona ji lé, waaw, daal dinay wàññi na koppar gi nga xam ne kon moom lañ doon def nag ca ñooñee nga xam ne jàngoroy sida ja da leen a dal, téeméer boo jël fanweer yee kon dem na. La ilaha illallah. Le Quotidien yéene kaay ne dama ne la mbas mi kay ni muy avancé ci Ndakaaru Njaay jël joob ji lé, loolu ragal lu na de lool, ndaxte lu tolloo 1000 Ci ay doomu aadama de am nañu diggante Yoff, Ngor, Almadi ak Wakam. Vox Populi ne dama ne la ministre Alioune Sarr, waaw, daal dinañ koy quarantaine de. Allahu akbar, la ilaha illallah. Au lieu ñu jublu kon ci askan wi la, Macky Sall ak waa parti ba de ca Moustapha Cissé Lo la ñuy jublu. Ubbil Tribune yéene kaay nañu Moustapha Cissé Lo de dàq nañ ko APR. La ilaha illallah. Dama ne leen dàq nañ ko seen parti ba. Macky Sall nag kàddoom yu njëkk ya de mooy lu ëpp tuuru. Macky Sall nee na trop c'est trop, lu ëpp tuuru. Vox Populi ne man kay maa lay jox ñi nga xam ne ñoom ñoo dàq Moustapha Cissé Lo te commission de discipline ba. Waaw, Abdoulaye Badji Lo, Omar Gueye, Abdou Mbow, Awa Gueye, Abdoulaye Daouda Diallo, Abdourahmane Ndiaye ak Benoît Sambou. Eh way Samba, Les Échos yéene kaay ne Macky Sall de génnee na yet wa nag, ndaxte gis nga Moustapha Cissé Lo mi le, waaw, daal dinañ koy dàq na kon ci APR. Les Échos yéene kaay ne di Assemblée nationale kay jur sànni la ñu def, fare nañu kon ca Moustapha Cissé Lo te Benno Bokk Yaakaar boobu danañu ko dàq. Eh way Samba, laa ilaaha illallaah. Sud Quotidien ne waaw, coppite kon ci règlement intérieur ba de modification. Moustapha Cissé Lo kay nees tut rek dootul nekk te léegi député de. Abdou Mbow ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na fii amul benn règlement intérieur bu ñu violé laa la wax. Thierno Bocoum, waaw, nee na Moustapha Cissé Lo dafa mësi saaga kon opposant yi laa la wax, ndax leader am di Macky Sall te kenn mësul yëkkati catu baaraam daal di koy joxoon. Guy Marius Sagna, waaw, nee na réew mi de saaga fi kon président bi le ak jabaram, waaw, moo gën a dangereux sa caalalu askan wi. Maar di daal Guy Marius Sagna ci enquête yéene kaay na dëgg la, dama ne la Moustapha Cissé Lo dàquñu ko ndax dafa saaga de, déedéet, mbóot yi nga xam ni kon moom la sulli ak saaga bi nga xam ni kon moom la saaga président Macky Sall mi le ak jabar ja, waaw, looloo tax ñu dàq ko de, parce que sàcc yaa ngi ni la kenn dàqu leen. Sénégal nag boo bëggee baax da ngay ànd ak Macky Sall, koo koy sénégalais bi baax. Yow àndal ak Macky rek, même bu dee da ngay saaga wala ngay fen wala ngay sàcc, yooyu yëpp garaawul. Yow àndal ak Macky rek, boo ànd ak Macky danañ la jox jiw, bourse familiale, recruter la fonction publique, danañ la fal parlement CEDEAO, police dana la aar, justice dana la aar, te média d'état yi tamit da nga fa wax. Eh way Samba gii ne waaw, la tee mooy yéene kaay ne dofu buur ba dee jabaru buur bee ko sànq. Maar di taali, le fou du roi perdu par la reine, maa la ko wax, ndaxte yow Moustapha Cissé Lo lu tolloog 8 atu yàlla yoo xam ne kon lu yëngu mu saaga te mbir mi du mujj fenn, waaye bam laalee laalaake dee mooy bam laalee Marème Faye. Affaire nag rafle nañu ay Moustapha de, dëgg la laaste Moustapha Cissé Lo de, waaw, ay affaire am nag day gën a tardé. Maar di taali, oui, parce que nag ginnaaw dàq bi nga xam ne kon dàq nañ ko ci APR ni lé ñaari plainte kon ñu ngi koy xaar. La ilaha illallah. Évidence yéene kaay na déet gaay kay ñu ngi koy defaral sa kaso ba de. Maar di taali, la ilaha illallah. Moom El Pistolero professeur Moussa Diaw ci laas, waaw, nee na gis nga APR du gis-gis idéologie, amuñu royukaay di référence dara. Birahim Seck Forum Civil de, waaw, la muy sàkku nag mooy ki nga xam ne moo séddale audio yooyu, mais dañ ko war a topp, looloy dëgg. Critique yéene kaay ne waaye waa APR yi seen yokkute gee am problème wala seen nguur gee jeex.